Girls, balance le hip-hop Galsen. Real One, l'émission qui vous correspond.
International, ton alpha, ton oméga. On m'appelle super, hyper, méga. L'homme qui vient pour faire des dégâts, pas le temps pour les tocards, je te ramène en classe. Révise fils, ici on rime avec classe, avec de l'éloquence, de l'élégance. Dans la cour des éminences, c'est l'évidence. Pas d'insolence dans le verbe et pas d'arrogance. Ça ne c'est pas moi, appelle-moi excellence. J'aime les mots avec sens, avec consistance. Quand c'est dit avec puissance, quand le sens est dans ce frère. Mon fer de lance, vérité, pertinence. Dire les choses avec tact et les dire avec aisance. Dans cet art, je suis un noble, c'est ma différence. Qu'on me traite avec égard et puis déférence. Appelle-moi sublime Seigneur, Altesse Sérénissime. La scène vient du bas, mais elle finit à la
Girls Real One, pour le meilleur du hip-hop Galsen. Real One, l'émission qui vous correspond.
Hip hop du fen naan man di feeñ nigga. Rap itam du wax de ko teg ci time nigga. Di trap studio suñu ñëwee live jàng. Playback mënu ma bon yi ubbi mic tàng tàng. Ma gis ko tàng, gis ko jàng, gis ko njàng. Xame real freestyle, xame bi ñu jàng, xame MC, xame imbécile la faux. Ma génne bépp défaut pour les fekk puis les faux. Fu ndaanaan dikk naa sa biir sound. Soppee kan moo la saf?
Awadi.
MC kan ma fi teew? Lay back, super duper MC, Awadi avec le style. Ego tripping, Awa digging, I'm a keeping. Fever picking, ñëpp digging, I'm a kicking. Sama këfin, ne maa ko moom te doo ko këfin. Awa sapa dëggi ndaat say, ci sa the feeling. Awa sapa dëggi, dëggi. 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 Awa sapa dëggi, dëggi.
Sama jaar-jaar si àdduna si dina ma jox fii moo tax tey ma ñëw ak sama kàttan. Sama jaar-jaar si àdduna si dina ma jox fii moo tax tey ma ñëw ak sama kàttan.
Wax naa la ko, ay ndaanaan international nga ko bokkal wala ay super ndaanaan international. Voici Awadi. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Mami depuis Mariste, maa ngi lay ziar bu baax a baax soxna si. Ayca, tout de suite man ak yow ba ci kanam, déglul lii ayca. Voici BBB, vidéo bu bees.
Real One, l'émission qui vous correspond.
Today we wanna play with the mama, mama, we gonna forget today, we gonna forget to pray, we wanna play. Ooh, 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 mama, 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 love is the saying in the rain. Ooh, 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 mama, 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 love is the saying in the rain. We gonna forget today, we gonna forget to pray, we gonna forget to stay, we wanna play with the mama, mama, we gonna forget today, we gonna forget to pray, we wanna play. Ooh, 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 mama, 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 love is the saying in the rain. Ooh, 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 mama, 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 love is the saying in the rain. Say ooh ah, ooh ah, who can start tonight? Say who can start to glorify love Africa tonight? Say ooh ah, ooh ah, who can start tonight? Say who can start to glorify love Africa tonight? Well, it's the time we bring side original. Bés kam lépp rës ñëpp jóge ci raam ku nekk di ñaan jugo jugo gudd fi faam suuli lu bon jogu ndax fi seppi lu gën boole ci am tukki tukki fukki anam phénoménal sikki sàkk takki bagaas ñu dëkk ci gaal ñëpp tekki Africa. Everyone, loco loco every day.
Kals Real One pour le meilleur du hip-hop galsen.
Who can start tonight? Say who can start to glorify love Africa tonight? Say who, ah, who, ah, who can start tonight? Say who can start to glorify love Africa tonight?
Real, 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 Real One, Real One, l'émission qui vous correspond.
Real One, la différence, la référence.
Sama doomu ndey la, li muy liggéey dafa leer, moo tax ma ni ko tey foog ma jël ci sama wàll. Il s'appelle DJ Ko Moko Res.
We gonna forget today, we gonna forget to play, we wanna play. Ooh, ooh, ooh,
Nee na ma foog ma fësal ko Sénégal xam ko.
In the rain.
Nee naa la bu ma lay bégal également, damay bëgg lépp lu nice loo xam ne dama koy gis feneen, ma bëgg la ko jox nga dégg ko. Moo tax andi naa bagage boo xam ne ci kanam tuuti dama la koy dégtal. Ki ma ko jox nag mooy sama doomu ndey Mr DJ Ko Moko Res. Ay, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Kals, maa ngi lay siyaar.
Ci loolu nekk yow?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Bég naa ci blanc bi de.
Fii la gis nga fi may génn jamono yi.
Peace bi, peace bi, peace bi.
Waaw, in peace, jàmm, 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 jàmm.
Bi la de, ah. Jàmm ci cap bi.
Jàmm.
Jàmm ci casque bi.
Ba ci suuf, ah,
Jàmm bi ci chemise bi, macha Allah. Xanaa bi da nga ko fi bàyyi.
Ba ci casque bi.
Xanaa bii da nga ko fi bàyyi.
Ba ci montre bi ñoo jàng jàmm rek. Jo.
Sama doomu ndey nga de.
Loolu musul dañ.
Ah, sama doomu ndey nga de.
Loolu musul dañ.
Foog ñu fësal ko.
Nee naa dañ koy fësal ba mu baax. Tey la gars yi di xam ci la lañ ne.
Mais maa ngi lay déggee bu baax a baax.
Fii la paye, Yàlla xam na loolu.
Ndeka bagage.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Kese sant rek, waaw.
Lépp a ngi cool.
For real. Sant, xam nga sant dafa tënk lépp, Jo.
Alors Yaa ngi waajal benn bagage ce week-end.
Yeah, for real.
Ce week-end benn big affaire bu doy waar, macha Allah.
That's right, Loolu dañu.
Balaa ma ciy ñëw ci kanam tuuti. Xam nga yow su ma la séenee rek sama xel day dem ci ay platine ak ay mix ak ay dugg ak génn.
Waaw, gisoo.
Moo tax ma bëgg la bëgg a génnee foofu pour benn instant.
All right.
Delloo si la fii nii ci cabine bi.
Yeah.
Nga am loo ma defal live and direct, ñuy bëggee di wax ak auditeurs yi ba ci kanam. ba 15 heures, Ba 15 heures incha Allah.
Si, si, c'est important. C'est important.
Baa ma defal la nii rek benn interview.
Defal dara, happiness all the time. Yes. Check. Waaw, nànk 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 nànk.
Wax out waral ñëpp ko xamee.
Yeah.
Portable.
Le meilleur de la musique.
Mbëggeelu film la woon, affaire de hindou.
Maa ngi gént nekk ngandi maami dëmm te
RFM. RFM.
Jaral nga ma saaga Tyson mbéj Bombardier tëkku Yékini.
Wala ma ko tooñ moom mi ma provoqué.
Chill rek lay c'est lui, c'est am classe.
Ni man mi dee.
Maa leen ëpp baat laaj ma ton
Mooy enchaîné nii sax parce que demal.
Vous voulez du bon son? Restez branchés 94.0.
Ok.
Real One, Real One, l'émission qui vous correspond.
Ay Moko. Moko Res yow.
Yes, who the best, who coming up?
Alors tey mais raxasu baa ngi nii, ah, nuyoo bi, ah.
Dañul.
Nuyoo bee nekk nii de,
Waaw, coming up for the Huda Shemalaika this oh tey damay génn ci yeneen level, yeneen vibes.
Yeneen dimension.
Yow, you know. Waaw, ñëw dëpp rajo bi def ko club, why not?
Mais day baax.
Yeah, jël rajo bi def ko club.
Mais Sélection old school bi nga ma jox fii baax na de, ah.
And that's that. Waaw, mënu si ñàkk joo, suñu yaram neexul.
Ah.
Suñu yaram neexul.
Lii baax na de.
Dañuy jëm mag, suñu yaram neexul.
Certainement bu ma defee nii xam naa dinaa gaañ yenn gars yi.
Yee, nañu xool lu ñu am.
Nii moom su ma ko defee.
War nga, waaw.
Non, du ñàkk.
Waaw, ay ca.
Dinaa
Yeah man.
Yaa soxor de.
Benn ci man Fall.
Yaa soxor de.
Kancholi Mexique vibes. NRX. Mr. Babs, listen.
Desserre les écrous, on travaille, c'est dans le tas qu'on se fait les sous le briseur.
Real One, Real One, Real One, l'émission qui vous correspond.
Yo, c'est c'est la grise jusqu'à l'accomplissement, des lignes c'est des cristaux. C'est speed bro, faut qu'on l'accomplisse tôt. Le bise est sale, ouais, on sait tout ce qu'on risque gros. Ce qu'on fait est fort, mais ils disent qu'on fait semblant. J'écris comme Césaire ou Senghor, parce que je combats. Aspire à en faire des tonnes, comme Ahmadou Bamba. C'est haut de gamme, mais lève pas la tête, ça vient d'en bas. On nous apprend tous à partager la même case, l'union fait la force. Un seul homme s'échappe d'Alcatraz. Je lève le poing pour ce qui trime dans le pays. Porteur du vrai, j'ai plus la haine que j'ai cueilli. Le zeste qui tue, un salut, le geste qui tue, je n'oublie rien. Chez nous c'est la presse qui pue. C'est pour ma clique, yeah. Dakar en force, quand Choli, New Job, Sunny Money, Mystic Vibes, la sorcellerie s'amorce. Flow, lyric, style et la haine du pays. C'est pour ma clique, yeah. Dakar en force, quand Choli, New Job, Sunny Money, Mystic Vibes, la sorcellerie.
Li ngay dégg nii Kancooli la, NAX moo ci rap, déglu ko ñu dellu si waat léegi léegi.
Rallie les paroles du missionnaire, le sang gelé dans la peau et une pensée pour mes frères, le sol se fend, accroche, approche le humus de la terre par les racines profondes qui font des palpes le calcaire et sèment la graine. Gestation précoce et trop de haine, le carême champagne, une poème, on brise la porcelaine. Les éclats forment un tas, les pièces ne s'emboîtent pas. Une approche malsaine et on rate son premier pas. L'igname sauvage des rochers, ce secret séculaire fabuleux. Trace le cupide, le rouge du hibou miraculeux. Comme un soleil couchant, oui, dans un ciel nébuleux. Il a offensé ma terre, nourricière, l'Afrique, vas-y tue-le. Reste l'instinct éveillé qui raille l'esprit qui dort, frôler la plume m'a réveillé, saccade nerf sciatique trop fort. Le serpent mord rarement les pieds qui ne marchent pas. L'éloquence des anciens, Inch'Allah pour le patra.
Yo, yo, c'est pour ma clique, yeah. Dakar en force, quand Choli, New Job, Sunny Money, Mystic Vibes, la sorcellerie s'amorce. Flow, lyric, style et la haine.
Real One, l'émission qui vous correspond.
C'est pour ma clique, yeah. Dakar en force, quand Choli, New Job, Sunny Money, Mystic Vibes, la sorcellerie s'amorce. Flow, lyric, style et la haine du pays.
Ñoom ñi doon bañ ma feeñ fi tey indi flow bu may rim ak xel bu tey mu wecc dow buñ ci wax suba teel lay xëy bu leen ma jëw li moo tax ma sopp grand iso ëpp taw law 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 rës ku ma ci topp di nga rës xëy Juliani gontu babs mystic vibes xale yaa ngi dugg raps ñoo ngi ci tabbi ku ne yaa ngi wax sa wax fi ngeen ma sax di ngeen ma yàbbi flow lyric style wax su bëri ci ëtt bi yow dawal ngaay ndax danañ la tëbali jël wolof njaay sànq ñi ci tëradi ñi jàng di donte dañoo walbati seen xalaat tàmm di sos ba di dinga xel dëgëj xam di flows ci sa diina du ma ne la nii la damay xëy fajar jàpp jublu Madina jublu Madina.
Yo, c'est pour ma clique, yeah. Dakar en force, quand Choli, New Job, Sunny Money, Mystic Vibes, la sorcellerie s'amorce. Flow, lyric, style et la haine du pays. Hein, c'est pour ma clique, yeah. Dakar en force, quand Choli, New Job, Sunny Money, Mystic Vibes, la sorcellerie s'amorce. Flow, lyric, style et la haine du pays. C'est pour ma clique, yeah. Dakar en
Ndeysaan sama mbokk Touba yaa ngi ñaxtu. Cheikh Touré nee na ma man Kals maa ngi doog a bég ci yow. Ma ne ko Cheikh ba ma tàmbalee ba léegi, mu ne ma waaw. Ma ne ko lu waral loolu? Mu ne ma parce que man fan su Kola depuis yàgg na, mais dama nekk diwaanu Touba, c'est vrai que fréquence am moom amul Touba, moo tax du ma koy dégg, xaw ma fu mu nekkoon ci réew mi, mais tey laay doog a bég, tey laay doog a bég ci yow.
Est-ce que yeah, doo xam sax.
Man koo rek laa gëm.
That's right.
Ma ne ko Cheikh maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, sama doomu ndey la, comme yaa ngi may dégg rek yaa ngi koy dégg, benn la benn la, parce que des fois muy dox naan ma mais fils sama formation nga jaar.
Est-ce que yàlla c'est loolu neex na. Waaw, mais loolu dañul, loolu dañul, c'est important gars yi xam loolu, c'est important.
Ma ne ko waaw, amul ragal, yooyu nga may def, mais baal naa la.
Yeah, baal naa la.
Point heureux
Yeah man.
Donc Cheikh Touré ñu ngi koy béggee bu baax a baax, soo ko nuyu woon dina baax ci moom de. Cheikh Touré depuis Touba mi ngi lay ziar,
All right, yow Mr Cheikh Touré. Waaw, depuis Touba ñu ngi lay siyaar, bu ñu fàtte si ñaan.
jaajëf.
Waaw, ñun ñaan rek rek lañ soxla jamono ji gën a mën a am taxawaay et puis lépp luy projet ñu mën ko waaw eggale si jàmm ak salaam. Cheikh Touré, ñu bokk ko ak yow encore une fois d'ici l'an 2055, nga woowaat ñu encore di ñu encouragé waat ci li ñu nekk.
Sànq maa ngi lay wax ni gars yi rabatuñu léegi wala ngay aalu.
Non non non, ma ne la Jo, foog ma wax ci, daf may metti,
Waaw, parce que loolu lii dafa naay soon copain old school yi dafa neexoon waaye ay jamono.
daf may metti, daf may metti trop. C'est que énergie biñ ci doon def la before.
Taxawal taxawal, kii di waaj a woy, ma ne ko taxawal, non taxawal taxawal.
Waaw, mais déggal ma lii rek, doo xam sax. Non, tey ngeen ñu ko jox rek, jox ñu ko rek, jox ñu ko, moom ma gënal wax ji de, jox ñu ko waa këpp la.
Ah ah baax na de.
Lëndëm yees leer bees tëll muri bët set comme dafa le fet lal dëkk bu set wecc ndox bi law jëm faaw ñoom ñu yees yeew di sigil sama xeet
Real One, l'émission qui vous correspond.
fàtte de sëgal ma rawal suñu jege waata flow ndox bi bët ak bëree jàgg lañ bët ba ci yoon bi ñu doon seet
Hey girls, balance le hip-hop Galsen.
Waa këb la liggéey li ñu yitteel la kon du tell tell yamul ci teel da ci addunay xewal nan ci teel suñu àdduna lan géewal mu daan ñu suñu doole la ñuy néewal
Man na ñëpp di jiital suñu démb la ñuy siwal.
Ku mënu natt bàmmeel ci njalbeen fagaru leen dëkk ak benn neen xàmmee leen fajar bët set.
Waa gëm la yu yees su soog a yeewu suñu xol xel fees ci lu ñuy dund.
Ci la ñuy lañ bët ba daj fu ñu jublu, jàng ci démb, wax ci tey le mu ëllëg.
Sunrise, go your eyes, the new sight see. Real voice with the vibe see. Shining flash, get it on my eyes see. Recognize my name, I. Yes, I, biggest, gap, full grip rhyme for make your eyes.
Jàng ci démb, wax ci tey le mu ëllëg.
Never be my last, bring your ass, bring your swag first, and be last, 'cause time will pass. Forget about when we were undercover, all the shit cover. It was so hard for us, it was so far for us. Now waiting for the best, when you can get your next. Go to the next level, not the devil, but the best level. So hear me, if you got it really, don't care about reality. Choose your way, don't be a sucker. Now I know you know, keep her, nigga.
Keep her, nigga, keep her. Waa gëm la yu yees su soog a yeewu, suñu xol xel fees ci lu ñu dund, ci leen ñi leen bët ba daj fu ñu jublu, jàng ci démb, wax ci tey le mu ëllëg. Waa gëm la yu yees su soog a yeewu, suñu xol xel fees ci lu ñu dund, ci leen ñi leen bët ba daj fu ñu jublu, jàng ci démb, wax ci tey le mu ëllëg. Bët set, bët bi bees set, war a doon set, yoon wu set. Waa gëm la tëll kay daw ci set, li firndeel ni bët bu ne bës la, ngir jóg fayit fël la nekk ci kanam babal ba jàll xob ba xal fay dokkatal ba daa xal bu ba xal laa lay lalal dëgg ñu fital moo lay fit li lay fitnal. Nit ki lu mu bëgg xam ko, seet ko, bu ko yootoo jot ko, bokk naa ci sunu fiilo lu ne ñuy dégg, dëkk ci mbedd, fanaan ci mbedd, duñu tax a gedd, dëgg di fot ak di ëlbët, kattan lu fot des koy lañ bëgg yor ci mbët këla du lekkee fajar. Waaw, gëble yu yees su soog a yeewu, suñu xol xel fees ci lu ñuy dund, ci la ñuy lañ bët ba daj fu ñu jublu, jàng ci dem, wax ci tey la mu ëllëg. Waaw, gëble yu yees su soog a yeewu, suñu xol xel fees ci lu ñuy dund.
Sama copain ngi aalu daa bëgg.
Ma ne ma ne ma ne ma ne li ma la wax du dañ.
Waaw waaw waaw. Ah, muy
Te lenn laa lay xamal. Bagage yi bëri na, du léppay egg ba mu jeex ah.
mais dañ koy dagg des fois.
Man ak yow waruñu baal gars yi tey.
Mais xam nga bi ci dàq bal la.
Yeah.
Am na ñoo xam ne foog ma seeti leen nag.
Really, for real?
Am na ñoo xam ne foog ma seeti leen parce que saako bu deful dara du taxaw.
Aha.
Xool sa écran bi li ngay gis foofu. Sa beneen écran bi xool ko.
Waa loolu am na. Maa ngi gis daal.
Loo gis?
Chet tet tet tet.
Publicité sur RFM.
Wow! Avec les recharges Kirène avec Orange, déjà 300 motos gagnées. Et ce n'est pas fini. Encore 200 motos de plus à gagner. Oui! Encore 200 motos de plus à gagner. Mon wow! Alors téléphone moins cher et gratte vite les recharges Kirène avec Orange. Kirène avec Orange daal moo ko yor ñoo far.
Gan bu bees, gan bu bees.
Waaw, lu xew?
GMD dellu si na ngir noppal leen. Bi yoon Sukki la leen indil.
Sukki?
Waaw, Sukki suukar bu leen Grand Moulin de Dakar indil la. Sukki ñu ngi ko liggéeyee ci anam yu mucc ayib. Weex na, set na, sell na, sakkan na, te it njëg li yomb na. Sukki mën ngeen ko am fépp fu ngeen dem ci butiku Sénégal yi.
Sukki sama sukkar.
Na nga julli say ñeenti rakka, jàpp real one son yu pata ak Fatim O di seconde DJ Kals kale son info yi nekk ci yoon de Daara J Family School of Life Bois Sacré.
Ñoo bokk li ñu.
Rap the four niggas.
Rap du fo yow.
Aha. Rap the four, yeah.
Nga ni ah, rap du fo yow.
Yeah. Rap the four.
Yow ni nga kaay xolle bi teg ba see ko xolle.
Xool
Yow soo di li move bi la bul xoof li.
Jina bag yi.
T-shirt ak xaaf yi.
Bling bling ak bagg yi.
Ay ci leen ñu dugg ci teen dugat baag yi.
boy. Ki kan la sonn boy.
Charge logo yi.
Waa gis nga.
Wala bogen.
Yi logo yi braqué banque yi, braqué banque bu bi daw ak fric yi tojloo flek yi.
Red One, l'émission qui vous correspond.
Maye xaalis maye mo.
Jox benn idée ci li may déglu nii. Benn jour dama fi defoon benn dossier introduire woon ki nga xam ne ci biir, wala ma introsé woon ci ay ñoom Paco, ay ñoom Ko, gars yi nga xam ne ay overdose, gars yi nga xam ne ñoo nekk ci boîte de nuit di mixé. Ma wax laa, ma waxtaan ci ñoom ne leen li ma jaaxal mooy est-ce que gars yi bu ñuy def album dinañ suuraale club yi, parce que club yi dañu constaté que ni gars yi li ñuy fecc mooy li nga xam ne mooy musique internationale bi. Tey daf ci war di gars yi dañ ci war di bàyyi xel. On se rappelle de Natalia bi ñuy dégg nii ci clip bi sax, doo leen ma bàyyi ma fen, Mr Ko, ci boîte de nuit lañ ko defee woon ak ay rouleur, gars yi nekk ci mbedd bi di bu bouger di fecc di bounce, muy wane ni hip hop Galsen mën nañ ci fecc.
Yeah. That's right. Yeah. For real.
Beneen boo xam ne également war nañ ci mën a fecc wala feccoon nañ ci bu baax a baax a baax mooy bii.
Yeah.
On se rappelle am na fi ay tube yu bëri yoo xam ne gars yi dañ ko doon fecc ci biir club yi.
Dañ ko doon fecc, c'est normal my line.
Waaw, di ko fecc bu baax a baax.
Yeah.
Ah, Yàlla may ma tey maam chance bi ma jàkkaarloog yow di waxtaan ak yow tamit, am sam beneen naataango boo xam ne dama ko like, ma nit dama gis li muy def mu nice trop, muy DJ Paco.
Really?
Moom it nekk ci diwaanu Médina bi di wane boppam ci town bi bu baax a baax a baax a baax, di sa doomu ndey également.
Yeah, for real.
Dama la koy wax ci sa kanam, démb dañu toog fi di waxtaan. Ma naan ko demain incha Allah ko dina fi jaar parce que day waajal benn mbir.
Waaw.
Ñuy waxtaan ci benn projet boo nekk fan yi. Mu fësal ko te nëbbu ko.
Dëgg la.
Ne ma man groupe boobu bu fekkee dafa am kenn ku ma ci yëg rek, wala ku ma ci sentir, wala koo xam ne mën naa ko simil chapeau, DJ Ko lay doon.
Waaw.
Wallahi azim boobu ñëwagoo.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Donc mu def ay CD yu naaj ci yow, ma koy ziar bu baax a baax, Mr Paco.
Yeah.
Yaman
Jaajëf te bëggee.
Salaamaaleykum.
Mr Kals.
Maa ngi lay ziar mbër.
Fii la ëppee, naka waar?
Naka bagage yi?
Sant bu wër.
Ñaari DJ yi gën a tàng ci town bi de la am tey ah.
Sam waa ji dafa doy waar nag bro.
Non, waa ji jox naa ko waa ji.
Ma may la benn anecdote balaa ñuy sori.
Ayca
Ma may la yow Kals ak auditeurs yi déglu yëpp benn anecdote bu sew. Dañ doon jógee ñaani di
ayca.
Aldo.
jégalu ci kii bi.
Aha.
Man dama doon jógee ñaani fekk ko Aldo moom pare soirée.
Aha. Aha.
Ñu dox Aldo ba Medina.
Aha. Medina.
Yeah.
Ban angle la may ñu ko?
Waaw, rue 9 angle Blaise Diagne.
Rue 9 gis nga dañuy jóge fële dox ba foofu di waxtaan quoi.
Angle aha, dox ba foofu. Aha.
Bu ñu ñëwoon ba foofu juste day fekk fajar benn maire teg ay beñe.
Ay beñe yamaan.
Nooy bees.
Nooy bees dafa am, c'est que loolu ça fait maintenant ay 5 ans.
C'était en quelle année loolu?
Voilà, moo plus de 5 ans même, cinq,
Waaw.
Yàgg yàgg
Waaye plus de 5 ans, waaye dañ daan
six, sept.
yàgg.
pare soirée doxandoo ba après julli bi.
Ouais.
Ça montre que ni expérience baa ngi ci liggéey bi parce que yàgg ngeen.
Yee suñ ñëwee ba foofu fekk mère bi pare affaire yi, beñe yu tàng yi, ñu xewlu ci beñe yi, après tas def
Beñe ñu door beñe.
Alors, DJing c'est un milieu qui est très compliqué jamono yi ñu nekk nii parce que ku tëb rek jóg ne
ñaan, ku ne dem sa yoon.
Yeah,
DJ nga.
Waaye
effectivement.
Bëgg na organiser benn débat bu rëy boo xam ne yéen laa bëgg a andi ak ñeneen pour
aha,
Si.
différencier.
si.
Déglu leen ma bu baax, différencier entre animateur,
Ouais. Oui.
DJ,
DJ ak
Oui.
présentateur, si.
présentateur ak MC.
Surtout, c'est important.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaye
Dama ne la DJ,
Yeah.
aha, présentateur.
animateur, présentateur, MC.
Ouais.
Am na différence ah.
Ouais.
Bu baax.
DJ du animateur, animateur du DJ, DJ du présentateur, présentateur du DJ,
Teur du DJ,
Yeah.
DJ du MC, MC du DJ, DJ du
effectivement, si. Si.
Damay souligner Yàlla bu la Yàlla dog, mais DJ rek mooy yi nga lim yëpp en même temps.
animateur, animateur du DJ. Waaw.
Si.
Mais déggal loolu.
Si ce n'était pas un DJ, il y aurait jamais de hip-hop, il y aurait jamais de MC, il y aurait jamais de
Loolu yëpp du feeñ, si.
D'après mes sources yi ma am sax ci gëstu yi ma jot a def, j'aime bien di gëstu di xool.
peut-être. Waaw, depuis jamonoy Kool Herc, Afrika Bambaataa.
Bi hip hop di commencé, DJ yee commencé ci
Yeah.
That's right. Donc moo tax ma ñëwaat ne la tey DJ mooy présentateur, mooy mooy
mbedd yi di def ay stretch. Mooy sax rappeur.
Mooy rappeur.
MC, mooy whatever. Moi personnellement, j'ai eu à le faire. Premier arrivé Booba au Sénégal, CICES, man maa ko présenté.
Yeah.
J'étais master of ceremony.
Si.
Premier arrivé Sean Paul, Stade Demba Diop, man maa ko présenté.
Aha.
J'avais invité aussi YD.
Aha.
Aujourd'hui, je suis devant les platines, mais du ma jouer benn concert ci platine sans ñu tegal ma micro, dama koy bañ.
Waaw. Micro. Te Kalz ma souligner ci lenn
Da ngay wax par force.
Waaw, en même temps, je suis animateur aussi.
aussi.
De radio, bien sûr.
Et tu le sais, du lundi au jeudi.
Waay.
Donc je veux,
Te jot nga def télé également ah.
Waay.
ça confirme à fond que un DJ, il peut être un présentateur, master of cérémonie, c'est-à-dire un animateur, etc., etc.
Mën na maîtriser lépp.
Il peut même être un rappeur.
Un rappeur, bien sûr.
Parce que moi, personnellement, je prépare mon album.
Si je comprends bien, DJ day complet, day mat.
Day complet, voilà.
Voilà.
Parce que tu vois que des certains
Mais quand même mën nga nekk animateur te doo nekk DJ.
Et tu peux, et même un DJ peut être ingénieur de son. C'est que dafa
leçons.
Mais je peux dire dama ne mën nga nekk animateur te doo nekk DJ.
yaatu, en fait. Oui. Voilà.
Waaw.
Mën nga nekk MC doo nekk DJ.
Voilà.
Man soo ma joxee platine ko yi dag may sonal.
Oui.
Si, mais boo mën nga ci def dara, mën nga ci def dara.
Sono. Yeah.
D'accord.
Bu sew. Mais
Alors c'est un débat bu machallah boo xam
Bu gàtt
c'est important, dafa yaatu.
ne dama koy yaatal prochainement, dinaa ko yaatal avec d'autres invités ñu wax ci,
da nga koy yaatalaat après, si.
For real.
mais c'était juste pour faire benn clin d'œil parce que ku ci nekk say ci sa wàll yéen a ngi waajal ay bagages.
Aha. Si.
Dinaa ñëwaat ci seen date yi ci kanam, mais en tout cas dama leen di béggee juste pour faire benn présentation bu ndaw
Yeah.
Yeah.
entre ces deux gars yi nga xam ne ñoom laa jàkkaar lool. Kenn ki ko on le présente plus ci hip hop Galsen.
Yeah.
Képp koo xam ne nekk nga fi rappeur, nit ñi di la coow, nga voyagé nekk bitim réew wala nekk biir réew, mës na nekk sa ginnaaw di la xoosal. Il a eu également à travailler avec pas mal de gens yoo xam ne dañu jóge bitim réew ñëw Sénégal, liggéey na, taxaw na seen ginnaaw,
Loolu am na.
Si.
That's right.
liggéey na ci rajo yi, collaboré avec beaucoup d'animateurs. C'est quelqu'un qu'on ne présente plus ci li nga xam ne moom lay def, min na ko macha Allah ci platine, ci micro, ci kaw seen également dafay wone boppam.
Jaajëf te da nga baax rek.
Ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, xol bi nice na, nit la humainement ah, très sincèrement ku mu taxawal daf lay wan loolu foo kafre du distinguer génération new generation wala ancienne génération, parce que tey
Réel, réel, réel.
Definitely.
su ma lay gis ngay gunge ak gars yoo xam ne démb wala barki démb la ñu commencé rap, damay am mbégte, dam naan su la neexoon mën nga def grosse tête ànd ak ñeneen ñi, mais ñëpp nga yemale. Donc félicitations, et puis di ci kanam rawuli bët, patience ak gëm-gëm moo tax boobu ba léegi lu ñu la proposé nga toog ci li nga toog, mais xam naa ni tôt ou tard di ñu woon sa bopp, Mr Ko.
Yeah. Yeah. Ouais. Bu mu la bett aussi parce que ba tey ci cadre DJ bi la rek génn ko parce que DJ moo créé hip hop. Quand on Parle de hip-hop quelque chose, c'est nga jël lu yàgg def ko mu méngoog jamono tey. Moo tax je suis obligé DJ Awadi lu mu yàgg-yàgg tey bu génnee lu méngoog jamono, dama koy suivre, de même que un Canabasse aussi, un Bef, et cetera, et cetera. Donc à fond dañuy suivre. Au fait, même lu génnagul sax, ñun les DJ dañ koy suivre. Donc génnul ci cadre boobu noonu yëpp, bu mu doon lu lay xaw a jaaxal di la disturb wala non, c'est diamétralement opposé ak un animateur comme Paco l'a dit la dernière fois. Yaa ngi déglu sànq son BMG 44 bi dafa yàgg. Ñu ngi wax Paco, son Nit Doff boo ko déggee Paco, c'est parce que ça fait des années.
Des années qu'il existe.
Paco way di def style Jolof, style Jolof. Aujourd'hui tey mën na ne non, amatuma temps boobu. C'est très très normal parce que moom day évoluer.
Il fait autre chose.
Mais moi, en tant que DJ, si je suis pas avec la nouvelle génération rek, je perds les pédales.
Foog nga ànd ak ñoom quoi.
Il faut que may ànd ak ñoom tout le temps.
Lan ngay ajouté ci li mu wax, Paco?
Yeah.
Ouais, ko li mu wax, y a rien à dire. Donc c'est un gars boo xam ni xam na lépp. Si, parce que bon, man du ma la nëbb, ah.
Non.
Du ma la nëbb, un vrai DJ man moom su ma doon tenir ci DJ yi nekk Sénégal yëpp. Tu vois.
Démb wax nga ma ko fi de ah.
Waaw, ko sama duel la, dafa am fu ñuy waxee foo xam ni non, du far.
Yeah. Suma kii day far, kii day far au fait.
Day sot ah.
Non, du sot.
Problème bi loolu la.
Du sot parce que li muy def daf ko gëm te nekk na ci, yàgg na ci.
Yeah.
Tu vois. Da nga ko daan fekk ci ay bagages yoo xam ni bagages yoo da koy lijjanti. On se connaît depuis, ça fait des années.
Yeah.
Donc moo tax ma ni gars yi na DJ yi joobaat.
For real.
Xam fi may waxee. Bu la rajo taal ba nga foog ni yaa sut ñi fi nekk.
Yeah. Dëgg la.
Tu vois. Na gars yi joob.
À la base.
Respecté grand yi nga xam ne ñoo leen fi jiitu.
Kaalis, xam nga lan laa doon def tey suba? Dagguma la Paco, Yàlla bu la Yàlla dagg.
Mais bizarrement damay
Yeah.
Tey suba, xam nga lan laa doon def? J'étais avec Safnia, j'étais avec 14 DJ
Aha. Aha.
ci atelier bi
ñuy jàng, ma yor kay ak bic
Aha.
di bind.
di jàng di xool.
Di noter.
Tey jàng naa ci lu bëri. Un rimka léegi-léegi
Bi nga ñëwee yaa ngi ma koy wax waaw.
Aha.
jàng na ci lu bëri.
Si.
Tey suba, xam ba na la ñu yeew 7 heures du matin, 8 heures pile mu fekk ñu fa comme en classe.
Aha. Aha.
Keroog Red Bull la ñu daje man ak yow de 7 heures du matin tamit.
Ñu yeah, du dañ. Donc ñu ngi jàng ba léegi-léegi fa laa jóge directement ñëw fii pour
Si.
Macha Allah.
encore te rejoindre un peu.
Confirmer waaye ci li ma wax noonu.
Simple.
Loolu mu wax du dañ.
Ok, c'est un peu dommage de voir gars yi yenn DJ yi léegi mix farataaluñ ko.
Aha.
Da ngay invité DJ sax mu ñëw andi benn CDM bu ñu mixé ci internet ba pare ñëw rek teg, ñëw di sóob ci kaw table bi du mixé dara.
Aha. Waa, teg ko, teg ko léegi. Waaye ñi dul comprendre mooy auditeurs yi.
Mënuñu mixé live am na.
Live.
Ah, tey am na DJ yoo xam ne boo leen fi joxoon platine ak wala sax lecteur kese yii ma yor nii, sama yu ñàng
Aha. Si.
Oui.
yii sax duñu bës bouton. Sérieux, dañuy ñëw tegal la CD boo xam ne suba la jëm wala ginnaaw suba.
Si, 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 si.
Donc waxuñu loolu quoi, dañ soxla ay mix live.
Gannaaw suba waxuñ loolu. Aha.
Yeah.
Et puis dinaa ci def gëstu di leen fi ëffal fii, dinaa fi def ay battle ah,
Si, mais yoon la.
Mais t'inquiète.
ay battle laa fi def.
Moi personnellement, dama lay may exclusivité. Man, je vais faire de la télé et que yow waxoon naa la ko depuis.
Aha. C'est depuis
Et que ci base boobu la ñi nga xamante ne ñu ngi woote DJ te ils ne sont pas prêts.
DJ. Aha.
Dina leer tey, dina leer ci kanam quoi.
C'est ci kanamu ñëpp. Waaw.
Incha Allah.
Ils verront. Dafa mel ni waa bitim réew ñu ngi may gis de.
Alors maa ngi ñu ngi ñuy seetaan gars yi nekk ci internet bi, boo defee rfm.sn fii la ah.
Yeah.
Aha.
Doy na waar.
Am teewul am nañ télé, am nañ l'observateur, mais booy wax ci rajo bi tamit mën nañ la gis ci internet bi.
Kéemaan la.
Yeah, ma.
Donc ça se passe ici. Alors kon nañu déglu maa naan ñu déglu ñu dellu si waat léegi léegi.
Yeah man. Definitely give it up.
Ayca.
Ay.
I'm coming from Rufisque and I'm a proud of that. I'm gonna show you what I'm able to do.
Miss all the money on the party tonight. We got the money on the party tonight. Miss all take his life. We gotta take his life. You wanna take his life. Baba take his life. But all the money on the party tonight. Dig it. What about? Dig it. Kick, kick, kick. Kick on the way. Oh, yeah. Dig it. Dig it. One time. Miss all take his life. Baba take his life. You wanna take his life. We gotta take his life. We got the money on the party tonight.
Création, fascination, mais dynamique, mais tout cela, c'est ton maman fantastique, c'est ta femme qui n'est pas honnête, cochon, intimité, c'est tout, all dominant, mais occupe dominant, que isso you let go.
Do have again and I'm a dude.
No I, no I.
Do have again and I'm a dude. Mother really, really,
Alors je rappelle qu'à l'instant yaa ngi déglu Real One Always Number One version Remember. Fatim wax na la ko keroog la fois passée, incha Allah ci atum 2012 bi ñu nit dañuy def yeneen innovation ko dem seeti gars yi nga xamante ne à l'époque waa Bidee bu bees wala waa Bamba ji Fall wala waa Daara ji, nan lañ doon dundee li nga xam ne moom moo doon xew ci hip hop bi temps yi doo ko yegsi. Loolu yëpp dinañ koy def. Du ma faral également di fàtte ni foog ma dem seeti ji gars yoo xam ne peut-être rabatuñu, ah bàyyi nañu rab bi nekk ci leneen. Loolu yëpp dama koy wëri pour andiwaat ko. Ko bokkoon nga ci à l'époque gars yi nga xamante ne fekke woon nañu arrivé yi gars yu bëri ci rap bi. Ah, on se rappelle de Pifoise, de Rapadio, de beaucoup de groupes. Tey hip hop bi fi mu tàmbalee ba fi mu yegg si nii, lan lay jox, lan la lay jox yow ci lecture boo defee lecture bi, fan la hip hop bi yóbbu tey?
Ouais, dafa def ascendant, après mu def descendant carrément, dafa def benn statistique boo xamante ne dafa yéeg quoi, ba mu yéegee tàkk, ñëpp bokkandoo, mu nekk benn phénomène. Loolu la ñuy wax phénomène, benn affaire boo xamante day ñëw jaxase paa yi, mère yi, jeunes yi, tout le monde. Paa yi naan seen doom yi bu leen fi génn, jeunes yi aussi di am rage génn dem ci concert yi ñëpp, parce que on n'avait pas compris et c'est ce qui a créé benn faux départ su suñu hip hop. Ba tey ngay dégg un animateur jóg ne DJ tel, un artiste jóg am succès te du am dara ci bopp bi.
Man ko sérieusement, ah, su ma leen nee DJ Kals, barki Serigne Touba, damay tiit quoi. Parce que damay jàpp ni mu ngi may teg fu ma nekkul.
C'est pas on est au Sénégal.
Sérieux, parce que Ànd naa ak yéen, xam naa comment ça se passe. Voyagé naa ak yow, voyagé naa ak G-Base, voyagé naa ak pas mal de Safnia également, donc xam naa comment ça se passe.
Mais lan moo andi DJ Kals boobu par exemple? Je te donne un exemple ci yow.
Parce que yaa ngi ci rajo, Waaw.
Non, personnellement, je veux dire yow yaa koy attracté au fait. Parce que au début boo ñëwee incarné Kals, tu donnes ta biographie, et cetera, et cetera. Ku lay mënta présenter fu mu juumee ne DJ Kals nga jubanti ko.
Jubanti ko.
Je crois que après loolu day dañ. Mais man même sama téléphone DJ Kals laa fi laa bind.
Ne ko
Mais dina loolu.
Après naa ci bind doomu ndey jégalu.
C'est clair.
Juste pour te dire encore que dafa ñëw yéeg jaxase carte gi, ñëpp bokk rap bi di dox di dox, mu jékki-jékki wàccaat.
Dëgg la.
Witi yenn xob yi. Jëli tey dootoo leen gis si hip hop bi.
ci concert yi.
Te pourtant ñu ngi am ay link ba tey.
Ay link ba tey,
parce que ils se disent que elles se disent que oui, non, dafa am agression. Au fait ñun ñoo marginalisé si boppam hip hop bi. Mais ñu ngi koy fayati naat nank nank, mu ngi dugg si waat ci club yi. Man loolu moom mos a nekk sama mission.
Si.
Paco aussi il fait la même chose et pas mal de DJ.
Ouais, bon, en fait gars yi beat yi ñu ngi nice. Commencé nañ nice. Donc gars yi souvent dañuy wax ne DJ yi lu tax duñ teg seen son yi ci club yi. Tu vois, intérêt bañ a teg son wu hip hop Galsen bi, parce que en fait beat yi bu nice, club yi nice rek. Boo ko tegee day bounce, comme ku mel ni benn genre Canabasse, benn genre cinquième, gars yi dañ koy bounce ci box. Benn genre Nix, tu vois. Zig des Gentlemen bi, gis nga beat bi. Beat bi da sa xam nga day jooy, day joxe. Donc gars yi bu ñëwee rek, gars yi dañ koy teg parce que mën nañ mixer lépp. Un vrai DJ doit mixer tout.
Yeah, for real.
Koo xam ne li ma koy wax, gars yi dañuy jël salsa sax teg ko ci kaw Dirty South, dañuy jël leneen teg ko ci kaw leneen. Donc affaire bi noonu la demee. Kals jox ñu ko bu baaxee.
Ñoom bi si bu subaa la ñuy comprendre.
Yamaa.
Laa yaakaar.
Mais comme que nangu woo jëli.
Ma may ko kenn.
Ay ca bismillah.
Waaw, dama koy souhaiter bonne guérison Adja la.
Adja, waaw.
Waaw, c'est à peu près la gérante de Yëngu Leen.
Mais nu mu demee nii
Dañ koy ziar de passage, di ko ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla fëgg nopp yi léegi-léegi mu jóg dal jàmm, fekk li waaj a xew dinañ ci ñëw ci kanam. Bu subaa ngay comprendre.
Mais yow lii waaj a xew, est-ce que du ma ci dugg si? Parce que dama tourné rek gis waxtu wi naan ma ay moins 4.
Doo xam, gis nga lu ñun lu ñuy wax bëri.
Alors Ko am na benn bagage bu rëy booy waajal sa week-end.
For real. Au fait, de cette année-là, c'est un projet DJ Academy. On a regroupé à peu près 15 DJ répartis au Sénégal. 7 yi Dakar la ñu nekk basé wu, 8 yi nekk ci région yi. Entre Saint-Louis, Kaolack, Mbour, et cetera, ci région yi. Donc 15 yooyu noonu dafa am benn complicité bu ñuy créer tey. 15 yooyu noonu ñu ngi ànd il y a une semaine di jàngalante suñu biir. Di génn par guddi. 15 yooyu, kenn ku ci nekk dafa am benn soirée bu muy trois soirées yu mu war a def dans l'année. Trois soirées yu mu war a def dans l'année. Kenn ku ci nekk ak sa salle. DJ Talib mu ngi ñëw léegi léegi, DJ Sidi bu Saint-Louis mooy def après moi. C'est moi qui va démarrer, voilà.
Yow yaay ubbi
C'est moi qui personnellement, je vais pas dire moi parce que liggéeyu 15 DJ la en même temps.
Ñun ngay wax quoi.
Donc Ñun dañuy démarrer boobu projet le ce 14 au yëngu leen incha allah. Waaw, di ci woo ñëpp, ah, discothèque internationale comme d'habitude. Yow xam nga ko, avant 0 heure dama bëgg gars yi reer si, dama togg ay laax.
Zéro heure pile. Ci biir soirée bi.
Déggoo ma de.
Exclusivité.
22 heures lekk laax ñëw dugg ñu mixé ba 6 heures 7 heures du matin, béggee avec 15 DJ. Dama leen ni ziar de passage, ku ci mel DJ Z, DJ Talib, DJ Roger Soda, DJ Papiska Matar, DJ Dou, DJ Do, DJ Omay, DJ Sidi, DJ Hervé, DJ Rimka, Kulim Dioum. Mais on est 15 et que di ngeen gis page bi ci Facebook bi incha allah, DJ Academy. Dañuy demalante suñu biir, dañuy sax natt.
Non, sa manager yi bokkuñu ci
Dañuy sax natt, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Ay sa bismillah.
Maa ngi ñëw, dañuy sax natt suñu biir, maanaam tey bu ñuy war a njëkk def dafa am ñun ñëpp ñooy nattandoo def ko, woo ci suñu public ñun ñëpp ñu ñëw ñu bëggee. Dafa jot quoi pour DJ yi jokkoo, déggoo, wane ko, fësal ko. Et que am na ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi ñëw, ku ci mel ni Paco ba ñuy def sélection boobu noonu, il était pas disponible.
Si.
Nekk woon Dakar boobu.
Dëgg la.
Donc mu ngi ñëw quoi.
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, si,
Liggéey bu yaatu la. Mais damay woo ci gars yëpp le 14 bi ñu ñëw yëngu leen.
Si.
Ñu bégee seulement. Dañuy souligner aussi benn affaire bu am solo, mooy interdit au moins de 18 ans la.
Waaw.
C'est interdit au moins de 18 ans, yaa ngi may dégg bu baax.
Ok.
Il faut ñu souligner ko parce que dafa am Toujours avec les 15 DJ.
C'est toujours avec les 15 DJ, hein. Ok.
Et que ñu ngi def ay atelier di jàngalante suñu biir parce que jàng du doy. Et que incha allah everything gonna be alright. Dañuy waaw may suñu naataango bi mu waaw nuyoo gars yi rek, xanaa di ko ziar rek.
Waaw, kii mooy Seydou Nourou Ba.
Yee mu ngoog, je crois que wax naa gars yi am.
Wax nga essentiel bi. Et puis man dama lay bëggee bu baax a baax.
Waaw, l'essentiel, c'est ça, quoi.
Paco, maa ngi ñëwaat ci yow bu ma paree.
Yeah, Definitely.
Yow maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Ah, beaucoup de respect. Li ma def nii nag, gars yi dañ ma ne foog ma defaat ko.
Ouais, for real, for real, for real.
Gars yi dañ ma foog ma defaat ko, soo ma ko mayee dañ koy defaat ma ak yow.
Definitely. Quand tu veux, quand tu veux.
Ah, defaat ko ci jeudi yi nii, fekk waajal.
Yow xam nga ne man dama amoon heure émission léegi 14 heures 16 heures laa def ni yow.
nga jaay ko ñëw.
Mais boo wootee dañuy ñëw négocier ak DG bi ñun.
Ndeysaan, sama waay nga, mais bëggee naa la bu baax a baax.
Salaamaaleykum. Bàyyi ma présenté sama xarit wala.
Waaw, kii mooy Seydou Nourou, présenté ko présentation bu baax nag.
Nourou Seydou la ñu wax. Ca kaw ca kanam, ci yow la ñuy roy. Salaamaaleykum.
Aïcha, Paco, merci ko, merci beaucoup en tout cas ci teewaay bi. Naa dellu si waat ci yow gën a yaatal gars yi pour gars yi bàyyi xel ci loolu. Seydou Nourou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant rek bu baax.
Ñu tënk xibaar yi.
Incha allah.
Bismillah.
Merci à DJ Kals et à ses invités. Merci à vous qui êtes tout le temps sur la 94.0. Arrestation d'une bande de voleurs de motos à Kaolack. Les brigades de recherche de Kaolack et de Dakar et du groupement d'intervention de la gendarmerie ont abouti à l'arrestation d'une bande de 7 individus, dont une redoutable femme, tous soupçonnés d'être les auteurs des multiples agressions dont sont victimes les conducteurs de vélo-taxi et Jakarta. Information APS. Affaire des Sénégalais expulsés de la Mauritanie, l'ambassadeur du Sénégal dans ce pays se prononce. Son Excellence Mamadou Kane explique qu'il s'agissait d'une rafle à Nouadhibou pour des raisons de sécurité avec la présence d'AQMI dans la zone de réfugiés maliens. Mamadou Kane rassure les Sénégalais qui vivent en Mauritanie. Il ajoute que nos compatriotes expulsés de ce pays peuvent revenir. Passation de service au ministère de l'Énergie, Karim Wade et Ibrahima Sarr passent le témoin à Aly Ngouille Ndiaye. La cérémonie est prévue à l'instant à ce ministère. Plus tard à 19h, Karim Wade, qui était ministre de la Coopération internationale, passera le témoin au nouveau ministre de l'Économie et des Finances, Amadou Kane, qui gère désormais ce portefeuille du ministère de la Coopération internationale. Ouverture de la 13e édition de la Foire internationale de l'agriculture et des ressources humaines, c'est à partir de 16h au CICES. La FIRA, une opportunité pour les participants de discuter sur les questions majeures du développement rural. Et puis enfin, sur l'international en Syrie, un officier de l'armée tué, 24 autres blessés lors d'une attaque menée par un groupe de terroristes. L'attaque s'est produite alors que le plan de l'émissaire de l'ONU venait d'entrer en vigueur. C'était pour un cessez-le-feu. Pendant ce temps, les rebelles sont engagés à respecter le cessez-le-feu entré en vigueur aujourd'hui même en Syrie. Ces rebelles promettent de ne plus répondre aux provocations du régime de Bachar al-Assad, la version wolof. Jàngeen jëf ci ànd bi déglu RFM. Ñu daal di teg loxo ay bandi dal yoo xam ne dañu doon sàcc ay moto ca Kaolack. Brigade de recherche bu Kaolack ak tam bu Dakar lëkkaloo boole ci tamit groupement intervention bu gendarmerie, ñu daal di nag teg loxo lu toll ci juróom-ñaari doomu aadama daal, bokk ci ñoom benn jigéen bu doy waar sax. Ñoom ñëpp daal dañoo dal ci jàpp ne ay agression yu bëri yu fa doon am jëmale ko ci ñi yor vélo taxi ak Jakarta, ñoom ñoo ko doon amal. Ñu daal di amee boobule xibaar ci APS.
Mbiru doomu Sénégal ñu daal di génnee foofu ca Mauritanie, ambassadeur bu Sénégal foofu ca Mauritanie daal di ci yëkkatay kaddu. Excellence Mamadou Kane ne daal li waxaloon boobule mbir mooy ne dañoo amoon benn rafal foofu ca Nouadhibou ngir daal raxasaat dëkk bi, ndax daal dafa bëri woon lool ñàkkub kaaraange, ndax daal ñoom dañoo jàpp ne foofu amoon ñi bokk ci waa AQMI, waaye tamit ñi nga xam dañoo bàyyeekoon foofu ca réew Mali ñëw foofu ca Mauritanie. Waaye tam ba tey moom Mamadou Kane daal di rassuré doomu Sénégal yi fa nekk foofu ca Mauritanie, mu yokk ci ne ñi nga xam nag dañ leen a jot a génne foofu ca Mauritanie mën nañu fa ñëwaat. Passation de service ca ministère bu énergie, Karim Wade ak Ibrahima Sarr war a jébbal leng yi kii di Aly Ngouille Ndiaye. Cérémonie bi nag ñu ngi ko waajal ci jamono ji foofu ca ministère bu énergie, waaye nag ci kanam bu 7 waxtu jotee, Karim Wade nekkoon ministre bu coopération internationale war a jox leng yi kii di ministre bu économie ak finance di Amadou Kane, mi nga nag xam ne moom moo war a jëlaat bis ni que tey ministère boobu di coopération internationale. 13eelu édition bu foire internationale bu agriculture ak ressources humaines mu ngi war a am ci kanam bu 4 waxtu jotee foofu ca CICES. Fiara nag dina occasion ngir participants yi ngir mën a waxtaan ci lépp loo xam daal dafa daal di sukkali monde rural, maanaam dëkku kaw yi. Ñu jaxale biti réew, Syrie, benn officier bu armée la ñu daal di fàtte, lu toll tam ci 24 am ci ay gaañu gaañu yu métte métti ci benn attaque bu nga xam daal ñu ko amal ñooy ay terroriste foofu ca Syrie. Mu ngi am nag ci jamono ji nga xam ne émissaire bu ONU di Kofi Annan dafa daal bëggoon ñu daal di teg armée ci suuf. Ci boobule jamono nag rebelle yi nag nee na ñoom fas yéene nañu respecté boobule engagement, te ñoom dañoo wax ne sax dootuñu provoqué, maanaam dootuñu répondre bépp provocation bu daal di jógee ci régime Bachar al-Assad. Jàngeen jëf ci kanam seen émission yoon wi, El Hadj Assane Gueye di dalal Moussa Sy bu PDS.
Sama waa ji, noo def?
Sant bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Di dolli sant Yàlla bu baax a baax.
Jëf waay. Alors dama laa bëgg a invité ci benn soirée. Xam naa ni sax doo faral di dem soirée. Mais samedi foog ma yóbbu la yëngu leen. Non, dama lay yóbbu yëngu leen.
Bu ko jéem.
Ñu def affaire.
Tu penses que dinaa dem?
Non, dañuy dem bu ñu demee.
Parce que man xaw ma yooyu.
Bu ñu demee, boo ñëwee lundi di nga ko brève.
Soirée man.
Soirée bu ñu Bu ñu demee, bu ñu ñëwee lundi di nga ko brève.
Seydou Nourou Ba ak soirée. Parce que doo ma yóbbu.
Dañuy ànd incha Allah. Alors dañuy ànd, wax ma nag loo bëgg a déglu ci rétro yi, ma yóbbu la léegi léegi nii ci rappeurs yi. Tànnal kenn nii rek.
Ci rétro yi.
Waaw. Dama bëgg a wan koo ni fii sama journaliste yi dañ dégg daaj. Dañu xam, wax ma rek, tànnal benn bu ma rusloo nag.
N'importe lequel, hein.
Bu la neex. Waaw.
Ibnu Xuman.
Gën maan Xuman.
Waaw.
Sama copain.
Je l'aime bien, il est bon.
Bokkoo ci. À tout à l'heure.
Jaajëf.
Publicité sur RFM.
Wooteel bu yomb tey si promotion Raktak Kirène avec Orange ñoo la jagleel 50% ci carte recharge yu verte yi. Waaw, 50% crédit offert te nga mën ci oo si bépp numéro. Ñoo faax bonus crédit bi kenn du ko séddoo.
Orange. De la sécurité de sa voiture, un devoir de tout conducteur. Le nouveau centre de contrôle technique de véhicules de Dakar Hann ex-TP Somme vous accompagne pour la visite technique de votre voiture, camion ou autocar. Trois points de contrôle sont prioritaires: les freins, l'éclairage, la direction. Faire sa visite technique, un acte simple et efficace qui contribue à protéger votre vie et celle de vos passagers. Cela vous permet d'être en règle vis-à-vis de l'administration. Avec le contrôle des freins, de l'éclairage et de la direction qui sont obligatoires, le CCTV vous accompagne à toutes les étapes de vérification technique nécessaires à votre véhicule et à la sécurité routière. Pour contrôler ma voiture, je vais au centre de contrôle technique de véhicules de Hann. Pour plus de renseignements, appelez au 33 859 54 00, 33 859 54 00.
Hey yo, 1 2 1 2, fuck ñu yegg si xaali yoon bi teg fi yootu jot si ñi ñëw topp si yaa ngi déglu Real One with Fatim O and Kals on 94.0. Fly the Ripper, I'm out.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Mu ne?
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Bismillah.
Yaa. Et yow Siasel à l'instant avec Gunman Xuman.
Yow science
G-Base wala Cool Coxis Pifras a ngi nii, bàyyi ci xel.
Naroon na sax
Li ñu dese ci ay waxtu bëriwul. Juste pour rappeler programme week-end bi, bëgg naa nga dem yëngu leen. Boo fa jógee wàcc ndànk dem Red Bull seeti ji DJ Paco.
Sàcc ñu forcé la nga wan.
Nga gaañu ci ñaari mix yëpp, noonu laa ko bëggee incha Allah. Defee leen ma ko noonu. Balaa may ñëw ci DJ Paco, dinaa wax tuuti ci kaw incha Allah. Infoline baa ngi nii, nee na ma boo defee 77 643 43 74 am toutes les informations Pour académie DJ boobu noonu ak yeneen bagage yi nekk yëpp.
Tere woon.
Donc académie bi ak projet bi nu muy demee, boo defee 77 643 43 74 mooy infoline bi, 643 43 74. Maa ngi koy béggee bu baax a baax, mon frère.
Am seul yaa ngi.
Yaa ko res, mais tey resoo dara, lépp man mii maa ko res.
Ñu kër yu amul BFM, kon kan mooy des sud Walf 7 wala Soxna FM?
Yow science ñi am nay meer yuy jaay seeni bopp ngir rek seeni njaboot bañ a wopp.
Yow science, ñaata MC ñoo sig promo radio, ku génne sa cassette ñu dëpp ses lyrics la ñu aajowoo.
Yow science nu policier mën a taxawee ci tali bi, ku romb mu kal dépense am doon alibi.
Yow science, ñu tànn athlète yi fële ci 100 mètres, kon Sénégal bëri ay champion 400 mètres.
Science ñi bu ñu añee duñu reer, as neewu kilo ceeb moo leen di tegale.
Yow science, Thione Seck nekkoon président réew mi, kon Youssou Ndour doon opposant, yëngal gaal gi.
Yow science, enseignement boo xam ni professeur yi njëkk a sikk ñàkk éthique, bu professeur demee bay doxaan élève am, yaa ngi science xeetu xam-xam yu fay reesal, yaa ngi science.
Yow science, ku këpp kees ñu tànn la par quatre, jàpp la tas sa yaram, maas la courant daal di lay wat, kon ku sa tur génn cee audit di nga gën a ñàkk, ñu mel ne Ablaye Diak gën a jàq.
Magum jëmb ba tul di sàkku xale bu 5 atam matul, science yi xeetu mindaafun.
Yow science, mañaa kase si woloon ay turu faram, kon nga gis ñu dëkk bekk bari kilifa yu araam.
Science ay jamono ci ginnaaw nit bu màndi ay xeer lañ ko daan sànni, léegi nag waxuma sax xeet ci madu bu yées, wante ay jëf yu xel dajul ñoo fiy xew, ñëpp ne selaw.
Yow science, ku njaaloo ñu door la 100 yat, kon yaay gis ñu ay tëndandiir fees seen yaram. Yow science, ku yàq biir ñu tëj la 20 kon kaso yi dina fees ak ñuy wuyoo yaram.
Yow science li fi ne ci xeetu oto teewul transport doon coono, jéemal science jamonoy gëlëm ak mbaam naka la woon.
Yow science, ku amul turu chrétien du naan bière, kon yaay gis ku tudde boppam Yvon Roger wala Pierre.
Yow science ku defoon lu bon malaaka mbéj la ci saasi, kon mettitu ngaam doon jàmbatu ñëpp ba ci ustaas.
Yow science, oustaz Seck Iliman Job njaga di jottali, kon foog nga dagg billet soo buggee fekke yooyu julli.
Yow science ceeb manqué woon 3 weer, kon ragal naa ni na fi am soulèvement populaire, rébellion bi dootul yam rek fee ca Casamance, sik dankub ceeb dina daaneel bépp frontière.
Yow science, ku woy mbalax ñu tàllal sanu nara, kon ñoom Assane Ndiaye Fallou Salam woyu funana.
Yow science ni événement naar xëyo woon jolli, suñu xëyoon événement ŋaañoo doonoon coow li.
Kon ñoom Jean Paul Diaz ak ñoom jibee sam problème ñàkk. Yow science lay gémi di jàng tiré ci étudiant ba mu am ku faatu, ñu naan la c'est un accident.
Science yàlla ak melokaan, science néew ca bàmmeel, science ba neex ca àjjana, science mbugal ca safara.
Yow science, xaalis doon sax si garabu koko, kon naka bëri gel yu naroon sëy ak golo.
Yow science ku wax lu ëpp ñu dagg sa làmmiñ, kon xum doo dese lu dul bëñ ak siiñ.
Yow science, concours ku gën a ñaaw fii Sénégal, ki koy jël mooy
Góor gi nee na àddina kenn xamu ko.
Science Dakar dem dikk doon dem bañ a dikk.
Science, yamba doon jaay ci boutique.
Science.
Science l'agresseur bu ñu jàpp jam la paaka
Politicien bu cagatu ñu tuddee la capataat.
Yow science
lu ñuy science mu doon soppi ay conscience.
Kon koy gën a science, science lu ñuy science mu doon soppi ay conscience.
Kon koy gën a science for real.
Ay ca bàyyi ci xel, 15h30 il sera là. Alaaji Assane Gueye dina fi ñëw ci yoon wi. Moussa Sy, maire bu Parcelles Assainies, moom lay dalal ci émission boobu. En tout cas dina neex ci waxtaan yi ñu war a seq ñoom ñaar. Merci beaucoup également gars yi ñuy bàyyi xel ba léegi ci rfm.sn. Koo bàyyeeguma moom ngay seen noonu ci ginnaaw ba léegi, lu ne mu ngi ma koy wax fii, mais grawul, amul solo. This is Fou Malade and Pacoti, cuxunaam cuxul. Ay Mr Nico, xam naa ni dina la gaañ, moo tax ma jam la ko jëlal. Mr Nico sa doomu ndey la yow it. Mr Ko am déet, yéen a bokk ooy wala kooy ko ak Nico moom sorante wuñ ni ko Paco di waxee.
Cuxunaam cuxul.
Cuq na kay.
Cuxunaam cuxul.
Cuq na kay.
Cuxunaam cuxul.
Cuq na kay. Cuq naam cuqul.
Cuxuna kay.
Cuq naam cuqul.
Cuxuna kay.
Cuq naam cuqul.
Cuxuna kay.
Cuq naam cuqul.
Cuxuna kay.
Real One, l'émission qui vous correspond. Hey Girls, balance le hip-hop Galsen.
Sangu solu seetu.
Fas yéene feetu.
Démb man ak Faatu.
Ci benn lal bu yaatu.
Tey nag man ak koddu.
Faaw ñu dugg ruqu.
Am ci ñaari kuddu.
Pare wëlbatiku.
Seeti bébé nabu.
Pas de sujet tabou.
Yàgg na ma wóolu.
Nee na man la wóolu.
Ma dëkk di ko aju.
Tey foog ma faju.
Kon tey foog ma sóoru.
Am benn yoru.
Jox ko li muy ñaxtu.
Benn xaaju waxtu.
Ànd ak moom di daagu.
Seeti keneen waxu.
Ku ko gën a yàqu.
Dund sama dundu.
Happy sama tund.
Mbaa duma tëccu.
Moytu balaa rëccu.
Maa ngi nii di siccu. Cuqunaam cuqul.
Cuq na kay.
Cuqunaam cuqul.
Cuq na kay.
Cuqunaam cuqul.
Cuq na kay.
Cuqunaam cuqul.
Cuq na kay. Cuq naam cuqul.
Cuquna kay.
Cuq naam cuqul.
Cuquna kay.
Cuq naam cuqul.
Cuquna kay.
Cuq naam cuqul.
Cuquna kay.
Duy sa poos mu fees.
Sol sa yére yu bees.
War sa Mercedes.
Yàpp si gel yu xees.
Yeewu fajar baax.
Laaj sa kafe saaf.
Teg ci benn xaaf.
Rek waaf sa biir biir kaaf.
Naan sa potu fonde.
Yëg sa bal bonde.
Déglu mbay donde.
Ku nekk ak li ngay gonde.
Ñu condamné la perpète.
Nga free dajek disquette.
Woo ko mu ne ñokket.
Nga am ci suxet mu xet.
Ga leer ub sa bopp.
Jékki rek am job.
Jëndal gàlle cop.
Pa bi gën la soob. Cuqunaam cuqul.
Cuq na kay.
Cuqunaam cuqul.
Cuq na kay.
Cuqunaam cuqul.
Cuq na kay.
Cuqunaam cuqul.
Cuq na kay. Cuq naam cuqul.
Cuquna kay.
Cuq naam cuqul.
Cuquna kay.
Cuq naam cuqul.
Cuquna kay.
Cuq naam cuqul.
Cuquna kay.
Yeah. Yëmbal Guédiawaye connection. Pacoti Fou Malade forever, forever.
Yeah.
Yeah.
Pakoti Fou Malade. Eh.
Pacotique Fou Malade certainement. Merci beaucoup à Talla Sow Taximan, Talla Sow également Kaolack, maa ngi lay bëggee. Waa GFM Génération Futur Média. Nee naa leen yéen a gën ci génération yi, maa ngi leen di bëggee. Match bi bu leen ko fàtte, incha Allah ce sera samedi bii la. RFM ak TFM ñooy football piscine olympique. Affaire bu doy waar, RFM ak TFM ñooy football piscine olympique à partir de 10 heures. Na gars yi ñëw teew, entrée gratuite la nag. Ah, Mamadou Mouhamed Ndiaye nee na ma gars yi dañuy laaj ndax dañuy fay. Non, non, yéen da ngeen di ñëw rek seetaan si match bu doy waar boobu. Nee woon naa la dinaa la jox équipe bi nga xam ne ñoom ñooy jouer, certainement di nga ko jot ngoon ci kolos wala équipe bi départ. Ah, xam naa ni daal dinañ am neuf bu baax. Mohamed Ndiaye nañ ko samp, Babacar Fall dinañ ko samp, sama directeur nag dama leen xawul ñeme quoi, Daouda Diouf dinañ ko samp, am nga Sidaat dinañ ko samp, Kolos dinañ ko samp, ndox meek affaire yooyu nag ñoom ñaatam ba ñoo koy yor, Vincent dinañ ko samp, Laay Diop ci défense bi. Ca Yàlla ca sama équipe bi maa bëri doole. TFM am ngeen problème, am ngeen problème bu doy waar. Samedi 10h lay doon piscine olympique. Imprimerie ak l'Observateur tamit dañuy daje foofu, dañuy ñëw former équipe imprimerie, l'Observateur, Futur Média yëpp ñooy dajaloo foofu def benn big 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 match. Ñëw leen foofu, lu doy waar ngay gis, affaire bu garaaw.
Moo ma tooñ wala maa ko tooñ, moom mi ma provoqué ba ma xool, moom ma sexy sol lu sexy, xoy ma ween ma rock ko geen. Moo ma tooñ wala maa ko tooñ, moom mi ma provoqué ba ma xool, moom ma sexy sol lu sexy, xoy ma ween ma rock ko geen.
Elle me pique non-stop depuis des semaines, yes man. Elle sent seule, ndeysaan. Elle veut du dick obscène. Elle me check sur scène, elle me son boy deep inside. Elle me chantonne every time au phone. J'kiffe ton style. Elle fait une bombe depuis son regard jusqu'à ses formes. Elle sait qu'elle est.
Merci beaucoup à Mariam, clin d'œil à toi. Maa ngi lay béggee yow ñi yow yaa ngi ñuy bàyyi xel ci internet bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, c'est de la part de Mr Ko.
Donc monte avec moi, tu veux l'orgasme, compte avec moi, pompe avec moi, c'est doggy style, tombe avec moi. C'est rien que pour toi que je développe mon Kama Sutra. J'ai de l'amour pour ça, t'es venu me voir, faut que tu goûtes ça.
Maa ngi jot ay information, dégg naa ni waa Lobs am nañ benn gardien de but bu baax, Namori mooy taxaw ci camp yi, loolu laa dégg. ABF mooy nekk ci attaque bi, ah, ci milieu de terrain bi. Dégg naa Namori mooy góolu, loolu laa dégg. Arona ak ABF la ñuy sànni ci kaw ci match bi. Arona ak ABF ñooy nekk ci kaw, ñooy nekk attaquant yi, mais dégg naa Namori mooy nekk góol bi. Loolu doy na waar. L'Observateur noonu lay demee. Donc Arona ak ABF jàpp leen ci rek but yu bëri, parce que ci kanam lañ leen di teg pour ngeen dugal. Mais Namori yow it jàppal rek ci camp yi pour bañ a dara dugg, bu dara dugg, ok. Alors dinaa waxtaan ak yéen, def benn, xam nga, benn regroupement balaa ngeen di dem waa l'Observateur. Ousmane également libéraux la, dañ koy bàyyi ci digg bi rek. Fii nag la ñu amagul gardien de but fii ci rajo bi ci kaw, gisaguma kuy góol, amaguñ fi gardien de but. Xanaa peut-être Pape Dia, ñu teg Pape Dia ci camp yi, xool ba xam lu muy joxe.
Yow la wala man, li ma bëgg balaa nga dem di nga ko man. Caa foog mu xam naar bi foog mu jëm balaa xaat foog ma àgg fi ma jëm. Yaa ma tooñ, yow mi ma provoqué, yaa ko tey, xam nga ni xar meer ci ngoon. Yaa ma yee, yaa ma yee, foog nga yeetal ma sinon mettitu nak foog.
Yaa ma yee foog nga yeetal ma sino mettitu nak baby fokk mu daal ma.
Sexy girl dem, sweet girl dem, so nice and sweet. Ooh, ooh, ooh. Well, sexy girl dem, sweet girl dem, so nice and sweet. Ooh, ooh, ooh. Moom ma tooñ wala ma ko tooñ, moom mi ma provoqué ba ma xool, moom ma sexy sol lu sexy, xoy ma ween ma rof ko gen. Moom ma tooñ wala ma ko tooñ, moom mi ma provoqué ba ma xool, moom ma sexy sol lu sexy, xoy ma ween ma rof ko gen.
Yow xool ko muy taawi jaay tiitar ak eeru innocent wam te di mii kër baaxul ci àll baa ci biir kër ni nga laaj ma def na gàlle caaj ma ñaari naaytu tegloo di ma xonet loo sol daggi dënn beeg down bi dëll ne maalu merko ma ne la suur këll rak cak ma caabi kaam mu tàmbale striptease fixé ma futteeku fuck yaa ngi may gaañ bitch please yaag sa string bu chon taal nga faaya na xumbal sama caleçon kaay ma roof la ah changeal position cat pat like that dinaa la ma loo ma yabee ndax ruux nga siiru Ablaay bu gëj pikiiru dëpp dippi daw bi domp ay ca bounce night bi yëpp laa ko iri ba ko mu dem yóbbaale tiri.
Nëbb na bee nga wax ma loo ma yabbee. Gani maa day ko. Yes. À l'instant DK All Star ki ngay dégg nii wala ñi ngay dégg nii ndeysaan à l'époque defoon nañ fi lu doy waar. Paco foog ma wax ak yow balaa may dem. Alors merci beaucoup DJ Paco, merci beaucoup. Donc ki ngay dégg nii wala ñi ngay dégg nii ñooy DK All Star, Rof ko gen à l'instant, Gaston aka Bandi Mike, Nix Mamen, Asmalik ak Keyti. Match bi maa ngi jot ay message sànq ba léegi, bu leen ragal dara, dañuy am ndam incha allah. TFM foog ñu dóor leen dóor yu baax, dóor yu metti incha allah. 5-0 laa bëgg nag, am naa yaakaar ci yéen bu wér a wér a wér. Alors waa ko comptabilité également bëgg naa ngeen yónnee ma ay joueur. Diop laa fa soxla, Diop ak Mayoro rek, ñaari joueur. Khady bu ma jox joueur parce que Khadim wóoluwuma ko commercial, Khadim wóoluwuma ko comptabilité, donc Diop rek laa fa soxla ci joueur yi, man maay coach bi. Alors ci accueil également baal naa la bu baax a baax, mën nga toog Omar, jaru ngay ñëw. Omar commercial mën nga toog, baal naa la ko parce que dañuy yàqal rek. Ayca tout de suite. Ah mais oui, il faut que ñenn ñi bañ a ñëw jouer si parce que dañuy yàqal, bu leen ñu yàqal nag. Ah am na joueur yoo xam ne dañuy yàqal. Man maay coach bi, maay tànn ñiy football. Xaadim bokkoo doo football, Kouthia doo jouer bokkoo.
Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi ba samedi, lu mu guddi guddi guddi, baby boy dina
Alors jigéenu Futurs Médias yi nag na ngeen ñëw supporter si, xam nga ñëw supporter si ñoom Khady ñëw fii, ñoom Victorine ñëw, ñoom Oulimata ñëw, ñoom Aji ñëw,
le ak yow film teg sound talk film teg deal wax deal
ñoom An ñëw, ñëpp ñëw na. Jigéenu Futurs Médias yi ñëpp ñëw ci message ci match bi supporter suñu équipe bi parce que ñun dañuy gagner, c'est sûr que rajo bi dafay gagner.
non
Donc maa ngi leen di xaar, ñëw leen. Modou Fall yow dama lay teg ci banc bi, doo jouer yow it, bu ñu soxlawee ndox rek nga andil ñu. Vincent moom wóolu naa ko, xam naa dama koy sànni ci kaw rek muy dugg di génn, nekk benn Frédéric Mendy yooyu di dugg di génn di dugg di ñëw. Alors loolu mooy match bi samedi, une façon également de partager li ñu am ak yéen, maanaam auditeurs u Futurs Médias yeeg téléspectateurs yi ñu ñëw piscine olympique à partir de 10 heures ñu kaf foore football, affaire bi neex. Alors dama koy tëjee ak ma main DJ Paco, sànq ba léegi maa ngi wax ci moom, moom it dafa ñëwoon assister. C'est des DJ également yu fiy jaar di ñu béggee tout le temps. Ma ne ko foog ma jox la parole nga nuyu gars yi, waxoon nga sànq sax mais pour nuyuwaat gars yi. Alors Paco yow it dafa DJ Paco dafa am looy waajal ci week-end bi ah.
Si, bien sûr. Samedi bi, bon, c'est le 14 avril, Inch'Allah. Donc, c'est mon birthday.
Sa anniversaire la.
Ouais, birthday party.
Yeah, cool.
Yeah, birthday party la.
Birthday.
Donc, ce samedi 14, donc je fais ça au Red Bull Sea Plaza.
Yaa ngi invité gars yi ñu ñëw teew foofu it dina.
Yeah, gaa yëpp, gaa yëpp. Mais nag li ma ci métti mooy sama doom ndey. Donc xar ñaar lañ koy def benn.
Déggoo li ma la wax, damay jóge yëngu, damay jóge yëngu leen rek wàcc def noonu.
Non, mais moom donc man dama waroon def, moom mu waroon def ko.
Te waaw
Donc xam nga.
Mais non.
Waaw ah.
du ko génn la rek jaar fi jaar.
Mais non.